Kii julli juum ba fàtte farata ci ràkk bi te yeex koo fàttaliku ba jàll ci ràkk ba ci sës baru koo ca ba siggi, nga xam ne kon fàtte na farata ci ràkk ba jàll ca ba ci sës ba booba fasu, kon du mën a dellooti def farata joojee ca ràkk ba mu ko fàttee. Kon li wax baaniyan mbir mu ngay aji jokk, jokk googu mooy da ngay jàpp ne ràkk ba nga bàyyi woon farata te def farata ja wees bokkatul ci julli gi, bu sës ci moom rek na ko wecc taxaw taxawaayam, loolu moo tudd albinaawu jokk. Ni kii ràkk bu njëkk ba ca la fàtte woon sujjóot bi, dem ba ca bopp ñaareel ba baru ko ba siggi door a fàttaliku ne rakkaam bu njëkk kat fàtte woon na ci ab sujjóot, kon day jàpp ne rakkaam bu njëkk bokkutut limaaleetu ko ci julli gi, rakkab ñaareel bi soppi ko na rakka bu njëkk mu jàll nag. Loolu nag na la wóor ni saa yu ko defee rek moom ndolleen mënu caa ñàkk, ndax rakk ba nga xam da caa fàtte farata daal di koy weccee beneen, faaw rakk boobee moom ndolleen lay doon. Su ko defee léeg-léeg nag ndolleen li day ànd ak wàññi ci wet, rakk bu njëkk mbaa boobu ñaareel fàtte na ca farata te dem na ba ca rakkab ñetteel ba baru ko wacce ba siggi door a fàttaliku ne fàtte woon na farata joojee, ñu ne ko bu dee rakk bu njëkk baa day amatoo ko, jàppal ne sa rakkab ñaareel moo soppi bu njëkk, comme ñetteel bii nga toll it moo soppi kum ñaareel. Xam nga kon ñaareel bii moom amul aw saar, ndax ba mu ca tolloo ca njàng ma daa jàppoon ne ab ñetteel la mu jàng ca Faatiha kese, bi mu ko ba siggi rek la door a fàttaliku ne rakk bu njëkk ba yàqu na, rakkab ñaareel wecc na ko, boobu ñetteel bii soppiku na ñaareel, te kon ñaareelam bii amutu saar, ndax ba mu toll ci njàng ma Faatiha kese la ci jàngoon. Nga seetlu foofu ne ba mu taxawee ca rakkab ñetteel ba waaye sëggagut, su fàttalikoo ne rakk bu njëkk ba bàyyi woon na ca farata, nga xam ne kon rakkab ñaareel ba soppiku na bu njëkk, rakk bi mu taxaw dim ñetteel soppiku na ñaareel, kon saar wa ak taayi digg ja dara du ko ca raw, ndax ci taxawaay bi da ci daal jàng aw saar. Bu rakk boobu jeexee mu daldi taaye foofu taaye digg daldi jàll foofu, kon julleem gi bu àggee ndolleen dong lay am. Ba tey it bu fekkoon ne sax rakkab ñetteel ba rukkoo na ca ba siggi door a fàttaliku ne rakk bu njëkk ba bàyyi woon na ca farata niki ab sujjóot, foofu it kon taayi digg ja mën naa bañ a raw, ndax day jàpp ne kon ndegam mi ngi ci rakkab ñetteel waaye soppi ko nag ñaareel rek, na toog foofu taaye kon taayi digg door a jàll. Bu demoon nag ba ca rakkab ñeenteel ba nga xam ne kon weesu na ñetti rakka, mu door a fàttaliku ne rakka bu njëkk ba bàyyi woon na ca farata, foofu nag da ngay daal di wax ne kon rakkab ñaareel ba soppiku na bu njëkk, rakkab ñetteel soppiku na ab ñaareel, rakkab ñeenteel bi mu taxaw soppiku na ab ñetteel. Foofu nag kon fi la ko saar waag taay digg yépp di rawe, ndax bi mu xasee taxaw nii moom ci rakkab ñeenteel bi te ñeenteel bi soppikum ñetteel, na jàpp ne kon taay digg raw na ko, ndax ñaareel ba toogu fa woon taaya, ndax jàpputoon ne ñaareel la, fa mu toogoon taaya it jàppe ko ñaareel, ci dëgg-dëgg ni rakk yi jëllër bi ko moo tax nekkul ab ñaareel. Saar wa itam xam nga ne raw na ko, ndax rakkab ñetteel ba daa soppikum ñaareel ci ni rakk yi julli gi jëllër bi ko, te xam nga ba mu ca tolloo Faatiha kese la ci jàngoon. Foofu moom kon Faatiha ak saar wa yaar yépp ko raw. Kon nag daa boole dolli ci wet wàññi ci wet, kon na sujjóot Xabla salaam te bàyyi baxda salaam. Su fekkoon ne nag moom farata jam fàtte mi ngi ko fàttee ci rakkab ñetteel ba moom, maanaam daal farata jam fàtte fàttewu ko ci rakk bu jëkk, fàttewu ko ci rakkab ñaareel, wala sax benn ci ñoom ñaar kay la ko fàttee, waaye laata rakkab ñetteel bay fasu, niki ba mu taxawee ci rakkab ñetteel ba rek di jàng la fàttaliku ne rakkam bu njëkk bàyyi woon na cëb sujjóot. Foofu moom kon ndolleen rek lay doon, ndax ndegam lim taxaw dim ñetteel xam ne ne soppiku nam ñaareel, ndax ràkk bu njëkk ba yàqu na, déem rek jàng faatiha waaye da ciy jàngale aw saar. Te it bu ràkk boobu jeexee mu toog foofu taaye xam ne mooy taaye digg, su boobaa kon saar wa rawut ci ràkkab ñaareel ba, taaye jaag jataay ba muy taaye digg ba ba tey dara rawu ca. Moo tax kon day sujjóot rek baxda salaam, waaye du def xabla salaam, ndax boolewul dolleeg wàññi, dafa dolli rek. Kon jàppal ne takk-takk bi mooy ràkk boo fàttee farata ba jàll ca ràkk ba ca sës ba rukkoo ca ba siggi door a fàttaliku farata ja, ràkk ba nga fàttee farata ja bul ko limaaleeti ba sës ci moom na ko wecci ba ci sësaat, wecc booba ba ci sësaat, wecc baat booba ràkk yi tegaloo noona. Nga seet nag boo boolee dolleeg wàññi nga def xabla salaam, boo dollee kese nga def baxda salaam. Leen rek moo ma tax xam mooy ràkka ba ca mujj moom boo ca fàttee farata lay tax doo ko mën a defar mooy nga wax asalaamaaleykum boo xam ne jàpp ne julli gi mat na moo tax nga wax ko. Jàppal ne ràkk ba ca mujj moom boo ca fàttee farata boo wax asalaamaaleykum joo xam ne ngaa jàpp ne julli gi mat na juum rek taxut, farata joojee doo ko mën a def, da nga indiwaat ab ràkka bu mat sëkk mu wecci ràkk boobu mujjoon ci julli ga. Ràkk bu bokkut ak boobu rek moom boo ca fàttee farata li fekk àggugoo ci ràkk ba ci sës ba rukkoo ca ba sigg rek da ngay dellu dem def farata joojee. Waaye nag ràkk bi ci mujj moom saa yoo ci fàttee farata lay tee nga mën koo defi mooy nga wax asalaamaaleykum joo xam ne jàpp ne julli gi mat na moo ko waral, kon moom doo mën a delloo ci gannaaw di def farata joojee, da ngay indi ràkk bu lëm mu wecci farata joojee.
Wa man yusallim ku sëlmal maxa shakkin ànd ak sikki sàkka fi kamali salaatihi ci matuk julleem ga, fa batalat kon julli ga yàqu na fii maa ca la nga xam ne yuqaalu def na ko wax. Dañ ne woon booy sikki sàkk ba xam julli gi mat na wala matut, ngay dogu ne matut daldi koy mottali. Kon nag booy sikki sàkk ba xam julli gi mat naa matut daldi wax asalaamaaleykum, julli ga yàqu na, faaw da ngay julliwaat. Dañ ne woon daal booy sikki sàkk ci misaal bennam ñaar ci ay rakk loo ci julli xamoo ko, jàppal ne benn nga julli jàll teg ci ñaar wéy. Booy sikki sàkk rukkoo nga wala rukkoo woo, jàppal ne rukkoo woo daldi rukkoo. Booy sikki sàkk sujjóot nga am sujjóotoo, jàppal ne sujjóotoo daldi sujjóot. Booy sikki sàkk julli gi mat naa matut, jàppal ne matut la ngay sikki sàkk nga daldi koy def. Ba noppi nag boo sëlmalee nga sujjóot baxda salaam toroxale ko saytaane. Kon nag booy sikki sàkk julli gi mat naa matut daldi sëlmal rek la nga defoon lépp yàqu. Wa sax wa juum fil qadaa ca fay ga, yaa xalili yow sama xarit, ka sax yi mi ngi mel ne juum fil adaa ca joox ga, fil man xooli ca lañu toxal. Boroon fay borub julli juum ca, xamal ne mook nga doon julli ca waxtu wa juum ca ñooyam moo dong. Dañoo bëgg a xamle ne juum ci fay borub julli ak doon julli ci waxtu wa juum ca benn lañu, amuñu genn wuute. Wasaxwu juum fii naafilatin ci naafila, ka saw yi mi ngi mel ne ki juum fii faridatin ci julli farata, illa li sittin dara ñeel juróom-benni masala xadd tafiya danañu dikk. Fatihatun mooy fatiha, wa suuratun aku saar, wa jahrun ak biral, Wa saydu rakxatin ak dolli ab rakka, kazaaka naka noonee sirun yalu. Wa hakaza niki nii nisyaanu ba'di rukni fàtte lenni ponk bi sharti toolihi ci sartub yàggam nga, kama fil matni naka mu nekk ci yax ba. Booy naafila juum ca mook nga doon julli jullik farata juum ca ñoo yemoo, ñoo bokk nu ñuy defare njuumte la. Ba mu des nag juróom benni masala yoo xam ne war nga koo ràññeel, ndax boo ci juumee ci farata ak boo ci juumee ci naafila duñu bokk, ku ci nekk day am àtteb boppam. Juróom benn yooyu nag mooy fatiha ak saar ak yaloog biral muy ñeent, ak yokk ab ràkka muy juróom, ak fàtte lenn ci faratay julli gi ba mu yàgg nga door koo fàttaliku. Juróom benn yi boo ci juumoon ci farata ak boo ci juumee ci naafila duñu bokk, ñu teqale ko benn benn. Faman nas yi ku fàtte ummal kitaabi fatiha, ndey téere bi mooy fatiha, wa zakara te mu fàttaliku ba rukkoo xin ci gannaaw rukkoo, wastaqarra te fekk mu sax bi naflin ci naafila, fal yatamaada na wéy fii salaatihi ci julleem nga idan boobee, tumma sujoodu qablihi topp sujoodu xablaam ba yu sannu def na ko sunnaal la xoo ñeel ko bi xaq si fardin ci safaanub jullik farata, innaha naka moom yulqiha dana ko wacc, wa yasiiru te muy dolli uxra beneen ràkka fiiha ci julli ga badalan mu nekk ak wot, maanaam mu nekk ak wecci, wa yatamaada te muy wéy, wa yakoonu tey nekk zaaka loolee kama maba naka wéye woon tawdiixuhu leeralam nga xunaaka foofee. Lim jëkk wax ne juum ci naafila mook juum ci farata ñoo yemoo, mi ngi mel ne rek boo juumoon ci ba ngay naafila ba rukkoo yaari yoon mbaa nga sujjoot yaari yoon mbaa ngay naafila wax te juum rek a tax, loolu lépp boo sëlmalee da ngay sujjoot baxda salaam, mu xam ne kon moo bu doon ci farata ñoo yemoo. Lim ci teg nag ne ba mu des juróom-benni masala yoo xam ne moom la lim nii, borom saraa bi day wax ne juróom yi moom la xam borom xam-xam yi maase ci, waaye benn bii mu njëkk wax te mooy doon naafila fàtte caa jàng fatiha, boobu moom taalifkat bee ko wàññiwaale, waaye moom mi saraa nee na gëstu na gëstu seet seet gisu ko ci beneen téere. Moo tax mu naa wal xaasilu anna naafilata kal faridati illa fi xamsi masail fa laysa xukmu naafilati fiha kal farida, wa zaada al musannifu masalatan sadisa wa hiya qawluhu al fatiha, walam ara hadihi siyaadata li xayrihi ba'da al bahsi anha. Li wax fii nag mooy boo armaloon doon naafila fàttee jàng nag fatiha ca rakk ba ba xës rukkoo, kon da ngay jàll rek te sujjóot xabla salaam. Bu ko defee nag sujjóotu xabla salaam ba daal di wecci ñàkk nga ñàkkoon a jàng fatiha. Loolu nag xam nga ne mooy safaanu jullik farata. Jullik farata moom boo ca fàtte woon a jàng fatiha ci ràkk bii, dañuy jàpp ne ràkk bee nga fàttee fatiha doo ko limaaleeti, ràkk bii sës ci moom moo koy wecci, nga jàll nag def nañ la waxoon, nga xam ne bu julli gi àggee benn mu am ndooleelul kese nga sujjóot ba'da salaam, wala nga boole dooleeg wàññi ci wet daldi sujjóot xabla salaam, nañ ko leerale woon ci masala mu gudd moomee. Kon nga takk foofu ne boo dee naafila fàttee jàng fatiha ca ràkk boobee ba xës rukkoo, da ngay wéy rek, bu naafila ga demee nag ba àgg ci di bëgg a mat, nga xam ne taaya ga ba sëlmal rek des ca, nga sujjóot na xabla salaam, mu daal di wecci fatiha ja nga bàyyi woon jàngoo ko woon. Bu doon nag ci jullik farata nga fàtte fatiha ci ràkka boo xam ne dellu def ko ca wees na, da ngay bañ a wàññiwaale booba ràkka, Ba sës ci moom wecc ko ni nga ko xame woon ca gannaaw.
Wa in nasita ndem fàtte nga suuratan saar aw jahran wala biral aw sirran wala yalu, wa anta te mbir moom yow fii naafila ti nekk nga ci naafila, tumma dakarta topp nga fàttaliku ba'da an rakaata ci gannaaw ba nga rukkooyee, fam di wéyal wala xalaykati du la war an sajatta ngay sujjoot bi xaq si law xadi tara ci safaanu doonte gaaroon na muftaridan mbir mu muy aji julli farata, fa innahu naka moom yasjuduhu dana ko sujjoot kama mada naka mu wéye woon. Boo doon naafila jàng fatiha ja fàtte jàng saar wa, wala muy naafila guñ soppoon nga biral ko yow nga yalu ko, wala muy naafila guñ soppoon nga yalu ko yow nag nga biral ko, lu mu ci mën di doon ndegam dem nga ba rukkoo door a fàttaliku saar wa mbaa yalu ga mbaa biral ga, da ngay wéy rek. Te it bu julli ga matee, maanaam bu naafila ga matee, du aajow ngay sujjóot ngir ne dama wàññi saar wa, wala di sujjóot ne dama bàyyi yalu mbaa biral. Loolu nag li muy naafila tax, waaye xam nga bu fekkoon ne da nga doon julli farata moom boo ca fàttee aw saar dañ lay digal nga sujjóot xable salaam ndax wàññi nga. Boo fàttee biral nga xam ne foofu biral moo fa dëkkoon yow nga yalu fa, da ngay mel ne ku wàññi, foofu itam dañ lay digal nga sujjóot xable salaam. Boo fàttee woon yalu nag xam ne laa digaloon yalu yow nga biral, day mel ne kon ku yokk ñu digal la foofa ba'da salaam. Loolu mooy bu doon farata, waaye bu dee fii ci naafila moom dara du ca nekk. Wa man xadd xaama ku jóg ila saalisatin jëm ci ràkkab ñetteel fi nafli ci naafila, fa in zakara ndeem fàttaliku na xabla an xaqada ci njëkk muy fas rukkoo xaxoo rukkoom ba, wax wate moom fasu rukkoo ba raf xur raasi mooy yëkkati bopp ba, raf xur si mooy cosaan, waaye da ngay jàng rek raasi ngir way wi. Xunaa fii mina rukkoo yi bàyyi ko ci rukkoo fil xiyaas ci xiyaas, rajaxa kon mu dellu jaalisan mbir mu muy aju toog limaa ngir li nga xam ne yuraamu def na ko sàkku tàmma foofee. Wal yasjudan te na sujjóot li sahwihi ngir juumam nga ba'da salaami ci gannaaw sëlmal ba. Wam di wéel nag wa sitta nga dolli raabixatan rakkab ñeenteel, tu masjudan topp nga sujjóot xablan sujjóotu xabla salaam ida warada ndem rot na ba'dal xuqoo di ci gannaaw fasuk rakka ba. Bi xaq si law yàqaxu ci safaanum doonte dafa tàbbi, maanaam dafa xew li man ñeel koo xam ne bi fardin nekk na ci farata, fa innahu naka moom yarji'u dana dellu ilal juloosi jëm ci jataay ba min xiinama dakarahu ci waxtoom ko fàttalikoo, wa yasjudu te muy sujjóot ba'da salaamihi ci gannaaw sëlmalam ba li saydin ngir ndolleen yaridu lool dana rot mooy dana dikk. Naafila moom xam nga ne tey doon ñaar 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 rek, soo defoon nag ñaar rakk ca naafila ga jóg jàll ci rakkab ñetteel, kon dañuy seet su fekkee ne rakkab ñetteel boobee jotaguta fasu ràkk nag ci fii mooy rukkoo ba siggi, rukkoo ba siggi mooy wane ne boobu ràkk fasu na. Mu ne kon ndegam jotagu laa àgg ci rukkoo ba siggi, da ngay dellu daal di taaya sëlmal te sujjóot nag baxde salaam li muy doon doon naafila di tee ñu digal la nga sujjóot baxde salaam ndax yokk bi nga xam ne moom nga yokk. Foofu moom farata ak naafila amuñ ca genn wuute, fi ñu wuutee kay mooy leemu ca teg. Su fekkoon ne rakkam ñetteel boobee xas nga ca rukkoo ba siggi, kon na ngay jàll teg ca beneen rakka muy ñeent. Ñeenteel rakka boobee nag boo taayaa ba sëlmal rek des ca nga sujjóot xable salaam doora sëlmal, ndax xam nga ne naafila ñaar ñaar sëlmal la te yow dangaa sësale ñeenti rakk yépp rek ci diggante bi, jaarale woo fi taaya jaarale woo fa sëlmal.
Kon na ngay sujjóot xabla salaam. Loolu nag wuute naag bu fekkoon ne da nga doon julli julli farata dem ba taxaw ci ràkk boo xam ne wóor na la ne ndolleen la, moom ràkka ba fasu ak mu ñàkk fasu ñoo ci yemoo. Saa yoo yëgee ne ràkk bii nga nekk ndolleen la ci julli gi rek moom faaw da ngay delluwaat ca taaya ja, da ngay dellu toog daal di taaya sëlmal te sujjóot nag baxda salaam. Duñ ca seet ràkka boobe nga tollu fasu na mbaa fasuwut, moom daal farata moom bu la wóoree ne ay rakkaam mat na ba ràkk bii nga tollu léegi moom ndolleen dong la ca, faaw da ngay dellu toog taaya sëlmal te sujjóot baxda salaam ndax yokk ba nga yokk. Wa man nas yi ku fàtte rukk nan ponk zahara ba feeñ na bi naflihi ca naafilaam nga mis lay rukkoohin kem rukkoo aw sujjóot wala ab sujjóot yoo tabar boobu def na ko xalam wala mu yaqa te tàbbiwut maanaam te xewut dikraahu fàttalikoom nga xataa sallama ba mu sëlmal wa taalata mu yàgg fa huwa kon moom laa ulsima defu ko waralal layaadan dara bi xag si law haza ci safaanub doonte lii warada rot na. Bu dee ci naxwu duñ mën a wax bi xag si law haza, danoo far wax loolu rek ngir yombal primi ndax nit ñi làqar cee ba law ñu teg ci warada door a wax haza day jafe ci ku toll ci jàng rek te weesoogul fii. Kon nu far wax bi xag si law haza ci safaanub doonte lii warada rot na fil fardi ci farata fa innahu naka moom yu'idu dana baamu xatxan ci lu dog abadan faaw. Bu fekkoon ne da nga doon naafila fàtte ca loo xam ne ab ponk la ca naafila ga mel ne rukkoo mbaa sujjóot, ab farata moo gën a dëgër moom naafila amul nattable, waaye lu ñu ne ponk la ci farata boo ñëwee ci naafila itam noonu la cay doone ponk dëgëre ca noona. Waaye taxul nag bàyyi ponk ci farata yem ak bàyyi ko ci naafila. Boo doon naafila fàtte ca lu mel ne rukkoo mbaa sujjóot, bàyyi ci daal loo xam ne ponk la ba sëlmal ba mu yàgg nga door koo fàttaliku, naafila ga baax na, duñ la ca defloowaat dara, danga koy bàyyi rek noona. Loolu nag mooy safaanu boo doon julli farata fàtte ci farata ba sëlmal ba mu yàgg, moom dañuy jàpp ne yaa ku jullee gutoon yéen a yam, faaw da ngay baamuwaat julli farata googee. Wa kullu man képp koo xam ne xataxa dog na naafila ta naafila am dan ci ak tey, aw tarak wala mu bàyyi min xaa ca naafila ga rakxatan ab rakka aw sajadatan wala ab sujjóot xiina sharaha ci waxtuum duggee ca naafila ga fal yu'idha kon na ko baamu abadan faaw id ngir xat mu xaa waram nga ba ada shuruhi ci gannaaw tàmbali ga xadd ba daa feeñ na. Mu ne nag naafila kat warut, yaa koy coobareew di ko def ngir bëgg tuyaaba, waaye nag bu xasee dugg moom day soppiku lu war. Kon boo tàmbali woon na naafila tey ko bàyyi ca farata, niki tey ko bañ a rukkoo mbaa tey ko bañ a sujjóot ca naafila ga, mbaa sax nga am rek benn rakk ca naafila ga far ko dagg bàyyi rakk ba ca des. Kon ko dañ lay wax ne la faw nga baamuwaat naafila ga te def ko ba mat sëkk, ndax waru la woon waaye ba nga ci xasee dugg dafa soppiku lu war. Bu la neexee bañ a dugg ci naafila ga, waaye boo xasee dugg moom faw nga war koo àggale. Wa duro tanahudin boroomuk ajet isalam yantiqan dem tuddut bil xarfi ci araf laa shay adir dara àll di ko war mutlaqan ak num man di demee. Tanahada xaw naa nuru ci wolof ajet, ndax dañ koy wax ci arab tanafasa as-suhadaa, noyyi na noyyi gu kawe kawe gu yëkkatiku na mu ajete bu araf génnee dañ koy jàppee ne wax su ko tayee julli ga day yàqu, Su fekkee teyu ko nag julli ga di yàqu, waaye dañ koy digal mu sujjoot ba'da salaam. Wa in saha ndeem juum na al imaamu ilimaan ba bi nuqsaani ci ak wàññi awi siyaadati wala dolli mina nisyaani ngir fàtte, wa anta te yow xalfaxoo nekk nga ci gannaawam, fa sabbi xanna na nga sàbbaal bi ci moom, yaa ayyuhal ma'muumu yow maamoom mi, kay maa yantabiha ngir mu yeewu. Soo àndeek ilimaan nga gis ne juum na kat ba nara wàññi lu ca bokk mbaa mu nara yokk lu ca bokkut, kon danga koy wax subhanallah ndax mu fàttaliku ne ma ngay juum daldi bàyyi njuumte la, waaye bul ne patt rek bañ koo sàbbaal. Wa in yaqum dem dafa jóg min rak'atayni bàyyi ko ci ñaar rakka, man ka nga xam ne am ma jiite na xabla an yajlisa ci njëkk muy toog, fa sabbihan kon nanga ko sàbbaal aydan ba tey. Laakin waaye nag ida faaraqa ndeem teqalikoo naag ardan suuf bi yadin ci loxo waru ko batin ak batiwoom, fal taq fufoo kon nanga ko toppi yaa muqtadi yow aj roy. Ki lay jiite bu amee ñaar rakka ñu digaloon ko mu toog foofa taaye taaye digg, moom na mu fàtte ko, bu ne yëkk tàmbalee jóg waaye ay loxoom ak ci bëti woomam ba tey ñu ngi laal suuf mbaa am na ci luy laal suuf, danga koy sàbbaal ndax mu fàttaliku ne taaye digg kët foofu lañ ko ko digale. Waaye nag boo gisee ne dem na ba ay loxoom ak ay bëtiwoom dara laalatu ca suuf, da ngay jóg rek topp ko ngeen ànd. Bu ko defee nag bàyyi ngeen taaye digg dal di koy sujjootal nag xabla salaam. Loolu nag bari nañu ciy juum ndax dañuy gis ilimaan am ñaari rakka ñu digaloon ko toog taaye taaye digg, waaye nag jóg na ba ay loxoom ak ay bëtiwoomam dara laalatu ca suuf, te du tee maamum yi di ko sàbbaal rek di ko sàbbaal te bàyyi ndax bëgg mu dellu si def taaye digg ja. Léeg-léeg sax ilimaan ba dal cay juum daal topp ca maamum ya dellusiwaat toog taaye taaye digg. Loolu nag leeraloon nañ ko ci gannaaw la ca am, waxoon nañ ko ci gannaaw. Waqum jógal ida jalasa ndem toog na al imaamu ilimaan ba fil ula ci rakka bu jëkk aw rakkatin wala rakka taalisatin bi di aj ñetteel walam tulaama te defu la yedd. Ay li mu ci namm laa takkun bul nekk maxal imaam yi di ànd ak ilimaan ba fil juloo ci jataay ba, li ànd xoo ngir naka moom xayru maxallin du béréb li juloo si ñeel ab jataay. Ki lay jiite bu amee benn rakk dong daa toog foofa bëgg a taaye, xam nga ne benn rakk ku ko am doo toog taaye, da ngay jóg jàll ci rakk ba ci sës. Ba tey bu amee ñaar rakk jàll ba ci ñetteel ba, nga xam ne ñetteel ba moom bu fekkee du timis foofa daa war a jóg jàll ci ñeenteel ba, waaye ñetteelu rakk kenn du fa toog. Moom nag mu am ñetteelu rakk rek daal toog foofa nara taaya te fekk na du timis. Yooyu yëpp da nga koy wax subhanallah ndax mu fàttaliku ne foofu mu nar a toog gi kat du fuñ ko digale toog. Kon sa ilimaan saa yu naree juum rek da nga ko wax subhanallah ndax mu fàttaliku. Wa in imaamun ndem ilimaan moo gën a neex a wax, waaye dañ koy bañ ci nawu. Dañu war a wax wa in sajada ndem sujjóot na te bañ a jàpp ne jële ngay séen ci sa bët la sajada bii yaa ko tollool diggante in ak imaamun. Loo ci wax rek baax na ngir ak yombal. Wa in sajada ndem sujjóot na imaamun ilimaan fir rubaax yi ci ko jug ñeent waaxidatan benn sujjóot faqat dong li sahwin ngir juum warada boobu rot na, fa sabbixan kon na nga sàbbaal bi ci moom, wala taqum te bul jóg maxaw ànd ak moom, maalam taxaf li feeg ragaloo xaq da rukkooxin fasub rukkoo fat baxa kon nanga ko topp. Suma talaata ci li sànna topp bul toogaat ba'da dalik ci gannaaw loolee maaxoo ànd ak moom fii saaniyatin ci ab ñaareel aw raabihatin wala ab ñeenteel fasit dollil ida sallama ndéem sëlmal na Uxra beneen rakka badalan mi ak wecci minal lati ca ba nga xam ne alxaytaha waccoon nga ko fii maa ca la nga xam ne xalaa wéy na. Wakkunte nga nekk baaniyan di aji jokk jokk. Was judante nga sujoot xabla salaam it njëkk sëlmal li jami nuqsaanin ngir boole wàññi wa saydin ak dolli. Na nga wattu alkalaama wax ba. Amma jamaahatun daal mbooloo fa taqdiimu waahidin jiital kenn yu timmu kook dana mottali bihimoo ak ñoom nadbun ak sopp la lahumoo ñeel leen. Boroom al Axdari dafa topp ku ñuy wax sax noon ci masala mi te taxul ñu sukkandikoo nu ko wax ñi nga xam ne moom la indee